Wolof ci gàttal, ñu ànd ci El Hadj Assane Gueye. Salaamaaleykum El Hadj.
Waaleykum salaam sëñ Fall, ñu ngi lay ziar, ziar ñëpp ñaan ak RFM, di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp. Jàngoroy coronavirus ak lu jëm ci wàllu wërëm lii di garab gi, Madagascar nga ca ak Covid organique OMS, yëf yooyu yeegu ko. Ñu ngi xaar ñoom mbootaay gi yittewoo wér-gu-yaram ci àddina ba am li nga xamante ne mooy tukkee ñu ne ci essai clinique yi laata ñuy valider déet jooje garab tukkee ca Madagascar. Wàllu xibaar bokk na ca liggéeykat yu SAMU municipal ab Ndakaaru yu diggee ak yëglu tey jii la nuy ñaawlu mooy wàññite ci seen i payoor. Kilifay kër ga xamle ne lu jëm ci wàllu recette yaak ñàkk gee dugg ca kees yaa waral doxalin wi ca loole moo doon fa nu wéeroon pay gi. Wàllu xibaar bokk na ci it ji ju tukkeeti ci coronavirus, bakkan beneen bu rot ci Sénégal, mu fukkeel bi ak benn ga ci mujj, góor gu tolloon ci 74 at la démb ba minuit wala boog laata muy jot ci hôpital bu Fann la nelaw. Li ci sàmm nag guney taalibe yi jàngoro ji di coronavirus moo waral 100 ci ñoom ñuy bawoo Ndakaaru tey ji wutali Tambacounda. Foofe daañ leen fa daal di ber, xool seen yaram ak yeneen laata ñuy delloo ku ca ne ca ñoom ca kër njaboot ga mu fekk baax. Abdoulaye Diop ci technique bi. Ñaareelub nit ku faatu ci lu yees benn fan ci Sénégal ci jàngoroy coronavirus, di lu yóbbu lim ba ci 11 jamono yi ci ñu ñàkk seen bakkan. Ñu xam leeral ni góor gi nga xamante ni moo ci faatu di mujjeel bi ci lim bi 11 yooyee, mu ngi tolloon ci 74 at. Démb laata minuit di jot ci hôpital bu Fann fii ci Ndakaaru la wuy ji sunu borom. Ñu kon jàpp ci xayma gi 11 ci ñuy faatu ci jàngoro ji jamono yi ci l'hôpital yi. 845 ci doomu Sénégal ñu ngi ci loxoy kër docteur. Bokk na ci yooyu malade ñeenti cas communautaire ñu lim ca diwaanu Mbuur ci ayu bés benn bi. 5000 soxnay département baa ngi takku taxaw ngir xeex ak lawuk jàngoro ji. Maire bu Malicounda moom daal di génne 4000 masque ngir askanu juróom ci village foofe. Abdourahmane Diallo.
Ak cas communautaire yi ni mu bëree léegi tax na ba kilifa yu nekkee ci Mbuur daal di jóg gën a baral xeex bi. Meeru Malicounda ci la daal di joxe lu toll ak 4000 masque ci juróom ay village yu nekkee ci commune am. Maguette Sène.
Diggante Sinthiou Mbadane Pël, Sinthiou Mbadane Séeréer, Mbuleem ak Gaña ak Sidi Bougou nekk ay village yoo xam ne yi nag dañoo dend ci benn dëkk bu tudd Mburoox te ñu amoon fi benn cas communautaire. Mburoox bokk ci commune Sandiara, waaye sunu dëkk yi nekk ay dëkk yu sës ci Mburoox. Ñu ne nag nañu ñëw jox ay masque dëkk yooyu yëpp. Ñu defar lu toll ci 4000 masques. Dañ ko bëgg a séddale population yi pour que véritablement képp ku ciy génnati sa kër nga mën ko sol.
Soxna yu nekkee département bu Mbour ñoom it daal di dugal seeni loxo ci xeex bi. Li ni mel sax a tax ñu génnee ay millions yu tàkku ngir faggandiku jàngoro bi. Njaxat Géey mooy njiitu mutuelle d'épargne ak crédit soxna yu dëkkee département Mbour.
Mutuelle d'épargne et de crédit des femmes du département de Mbour la. Yàlla may nañu 5000 femmes yoo xam ni département bi yëpp ñoo ko bokk. 5000 femmes yooyu nag dañu takku tey, ñu dajale sunu dërëm ak sunu 15, génne million jox ko préfet, ndax administrativement dañ ci war a dugal sunu loxo, ndax ñooñu tey dañuy soxla ndimbal, dañuy soxla essence, dañuy soxla leneen ak leneen. Ñu door a ñëw nag ci sunu bopp, ci jigéen ñi. Jigéen ñi ni fi denc, ñun nañ ko jël au lieu ñu def ñu assemblée, ndax dañuy bañ dajaloo bi, ñu génne ko ni leen dimbalee diwlin ak ceeb, ñu yóbbu ko ci kër yi pour mën a sensibiliser quartier yi. Toll na ci 8 millions.
Ci fàttali, département bu Mbour am na lu toll ak 17 nit yu am coronavirus. 13 ñi tane nañu, ñeent ñi ñu ngi leen di faj fi mu ne nii. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Jërëjëf Abdourahmane. Service chirurgie di fan yoppeere ci hôpital Ndamatu Tubaab Mbakke dinañu ko tëj. Loole dogalub kilifa yi ngir moytu lawuk jàngoroy coronavirus ci diwaan ga, ginnaaw ñi nga xamante ni ñooy juróom ci agent foofe hôpital ba yu amee jàngoro ji ñu wàll. Moo waral médecin urgentiste docteur Mouhamadou Gueye xamle ni kon yooyu dogal bokk na ca tëjuk boobu bërëb ñuy opéré. Dégg ngeen ko ci xibaar yi wees ak soxna Marème Diop. Magasin Auchan bu Castor fii ci Ndakaaru tëj nañ ko démb ak léegi. Li ko waral mooy kenn ci agent am la ñu daal di jàppee cas contact, maanaam ku nu njortal jàngoro ji ba ne ci cet ma jamono yi. Loolee nag ñu ngi xaar ñoom Auchan ba résultat yi génn laata ñuy am doxalin weneen. Fileeg booba ñu ngi ci bëccëgu désinfecté di pompe bërëb ba. Communiqué la bu tukkee ci kilifteefal googe kër. Ñu fàttali ni préfet Ndakaaru moom jëloon na dogal tëjug marché yi ak grande surface yi, ngeen baal ma, ci Ndakaaru altine yi ngir ak cetal. Loolu nag wàllu kon ginnaaw altine gi wees na, àllarba ji la ñuy daal di kon jublu ci ay bés bu njëkk bi ñeel loole ne ay nettoiement ñeel grande surface yi ci Ndakaaru. Colok masque it wareef lay doon ci ku ne.
Ci yooyu bërëb ak it ay système mu njaayam ticket ngir ak yemale ci limëpp la fay teew nay client. Organisation mondiale de la santé, kuréel gi ci àddina yitte wàllum wér-gu-yaram, amagul lu koy yey ci jàngoro ci garab gi bawoo ca Madagascar ci wàllu kon gàncax ak defarin wi naka noonu ba ni muy noppee nekk Covid Organics. Ñoom OMS ci bataaxal la ñu xamle ni danoo def lu ab liggéey ci wàllu kër docteur di essai clinique ngir saytu bu baax loole nekk garab ak it ay njeexiteem ci doomu aadama gi laata ñu koy daganal dig validation. Communiqué OMS bi, Papa Balla Gueye moo na ko jàngal.
Situation bu exceptionnel faw mu am ay mesures yoo xamante ne mën nañ jàpp ne yu exceptionnel la war a doon. Waaye nag ñii di waa OMS, daanaka lii di artémisia ak yeneen ci garabu cosaan yoo xamante ne dañ koy bëgg a jëfandikoo ngir xeex coronavirus bi, loolee daanaka gëmuñu ko lool. Waaye nag ñuy xamle ne jéego yi nga xamante ne médecine traditionnelle bi mu ngi koy def ngir daal di defaraat yenn ci ay garab, taxawal itam yenn ci ay paj yoo xamante ne jàpp nañ ne mënees naa dem ba faagaagal coronavirus bi. Organisation mondiale de la santé nag jamono ji dafa bëgg a tey ci mbir yi lee. Suñu sukkandikoo ci communiqué bi ñu génnee, ñuy xamle ne garab yu ci mel ne Artemisia annua te ñu jàpp ne mën naa faj lii di Covid 19 bi, faw ñu daal di amal ay saytu bu baax a baax ngir daal di xool ndax garab yooyu am na njëriñ wala sax ndax du indil gàllankoor ñi nga xamante ne ñoo ko fas yéene jëfandikoo. Loolee lépp nag tënku ci résolution bi nga xamante ne ay réewu Afrique signé nañu ko ci atum 2000, ci waxtu wa nga xamante ne ci la ñuy amal 50eelu session comité régional OMS pour Afrique. Mu doon mbir yoo xamante ne mën nañ cee jàpp ay saytu yu am solo, waaye tam fexe ba lépp luy tukkee ci garab yi doon loo xamante ne dafay tënku ci liñ naan norme internationale, waaye itam fexe garab yooyu topp ci ab protocole boo xamante ne lépp day doon lu leer, te nag dañuy cee amal ay test ak di ko saytu saa su nekk. Organisation mondiale de la santé di xamle itam ne pare na ngir daal di jàppale bépp acteur boo xamante ne day yëngu ci wàllum médecine traditionnelle te mu fas yéene def ay gëstu ngir fexe faagaagal coronavirus bi. Gannaaw ba nga xamante ne itam lu tolloo 14 ci ay réew jot nañu leen jàppale ba ñu teg lu tolloo 89 ci ay garab yoo xamante ne ci médecine traditionnelle lañu ko jëlee, lépp nag tënku ci li ñu naan homologation internationale, waaye itam norme nationale yi nga xamante ne moom la ñu daal di taxawal ci biir réew mi. Ci beneen wàll, ñuy xamle ne lépp rek dañ ko bëgg a def ci ab tey ngir fexe muytu yenn ci ay xibaar yoo xam ne wérul, yoo xam ne dañ koy faral di génne ci média yi wala sax ci réseaux sociaux yi, yoo xamante ne mën naa dem ba nga xam ne dina sax yàq liñ naan efficacité yenn ci ay garab yi lee. Loolee lépp rek ngir fexe ba nga xamante ne askan wi duñu loru ci bépp garab goo xam ne mën na ko jëfandikoo, bu ñu demee ba nga xam ne dañu koy jël di ko jëfandikoo te duñ ci laaj digleeg docteur, wala sax ñu dem ba nga xam ne lii ñu naan geste barrière yi dañu koy bàyyi tegandi ko foofu ngir def lu leen neex.
Jërëjëf Pape Balla. Ñu des ak wàllu wér-gu-yaram ak njeexite yi jàngoroy coronavirus am ci àddina, Sénégal naka noonu ak lenn ci bërëbu liggéeyukaay waral ca kër gi di SAMU municipal bu Ndakaaru ku moywul tey ji ak cooxe ci liggéey bi, ndax lenn ci liggéeykat yu yëglu ñoom nag dañuy ñaawlu ñu ne wàññite gi jëm ci seeni payoor moo waral yëglu gi, donte comité développement sanitaire ga fa ci wàllu kilifteef ñoom ne dañu kaa jël ne dogal wàññi gi ndax pexe beneen amul. Naam 70% yu jël ci yooyu payoor yegg nañ ko liggéeykat yi, waaye wàññi teg lay dugg ci koppar nekk ci kër ga ni recette moo waral doxalin bi. Makumba Bey.
Jàngoroy coronavirus yi moo tax jarag yi léegi daw kër docteur. Looloo tax itam xaalisu waa kër docteur wàññeeku. Di li tax itam liñ war a seddoo di ko fayu ci ay salaire di wàññeeku. Loolu nag na liggéeykatu SAMU municipal ni duñu ko dégg. Ahmed Ndoye mooy seen porte-parole.
Li ñu fas yéene def mooy demee woote nañu l'ensemble du personnel. Ñu bëri yëguñu ko woon parce que note d'information bi tey jii la génn le 4, bi mu génnee ça n'a pas fait l'objet de large diffusion. Donc am na ñenn ñoo xamante ni jotoon nañ dem pour jël ñooñu, ils sont prêts pour remettre li ñu jotoon jël, ñu delloowaat trésorier bi ba ñu régler situation bi.
Waa CDS, comité de développement sanitaire bi nga xam ne moo yor SAMU municipal, nee na nag lii kenn mënu ci dara te personnel bi dimbali nañ leen ba jox leen loo xam ni moo ëpp li loi bi wax. Alaaji Omar Ndaw moom mooy secrétaire exécutif bu CDS.
Ñoom nag waruñoo am lu leen naqari parce que li nga xam ne moom moo ñu tënk muy décret ñoom ASC yi ñu ngi am motivation boo xam ne mi ngi toll ci 25% ci recette nette yi. Loolu ñun 25% yi noonu jox nañ leen ko, tegal leen ci 20% mu nekk 45%, tegalaat leen ci beneen xaalis ba loolu lépp soo ko boolee day dem ba toll ci 60%. Xam nga su war a am 25 jox la 60. Yaakaar naa ne li nga xam ne ni moom nit ñi wàccoo neen ak yow. Situation bi nag li ko indi nag ñëpp xam neen ko mooy mbas mi nga xam ne ni mi ngi fi, ku ci gën a tuuti la jot na 70%.
Moom Alaaji Omar Ndaw moomu leeral na ni nag li tax situation bi gën a metti mooy SAMU municipal amul subvention, amul ndimbal, amul loo xamante ne ni itam day jóge feneen ñu ko koy may.
Makumba, jërëjëf. Plan d'urgence ngir jëlee gune yi ci mbedd mi, loolee ña nga ca boobaak léegi ndax moytu leen, muccal leen ci jàngoro coronavirus. Gune yi taalibe lu toll ci 100 daanaka ci ñoom ci ñaari bus ba Ndakaar wala war a def lu ni mel jëm Tambacounda. Bu nu fa yeggee, dañ leen di berab diir, seet seen yaram ak yeneen laata ñuy delloo ku ne ci ñoom ci njaboot gi nga fekk baax. Moussa Oumar Gueye.
Am na lim bu xaw a takku ci ay ndongo daara buñ leen dugalee ci ay car mu war a toll ci ñaari bus ngir nag ñu war a soqe ko ci Dakar dellu si fii ci Tambacounda. Loolu nag mu nekk benn nisër boo xam ne mu ngi soqe ko ci waa jëwriñ bi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllub njaboot gi. Ginnaaw bi ñu bindee bataaxal jagleel ko njiital diwaan bu Tambacounda Omar Mamadou Baldé, mu ni dina ko nangu ci ñaari condition. Condition bu njëkk bi mooy tout tànk yooyu nga xam ne dañu war a déparé Dakar ngir ñibbi si Tambacounda ci jamono ji nga xam ne ñu ngi xeex feebaru coronavirus, danañ leen defal test ci bi ñu duggee ci bis bi, ñu xaar test yi. Bu fekkee ay test yu négatif la, ñu doog a départ ngir yegg si fii ci Tambacounda. Te kat bu ñu yegsee fii ci Tambacounda itam, danañ leen yóbbu denc leen confinement quatorzaine luy toll ci 2 ay bés. Bu loolu lépp demee nag ba sotti, ci lañ leen di jël yóbbu leen ci Koumpentoum ak ci Tambacounda, mu nekk ñaari daluwaay yoo xam ni fa la tout tànk ndongo yooyu war a ñibbi. Leneen lu ñu mën a jàpp mooy.
Ñu jéggalu Moussa Oumar ci daanelin wi, dem ba département Salémata ci Kédougou, foofu di dalal ñaareelu xaajab céddale mi ñeel dund gi nguur gi baaxee njaboot yi loxo yi jotul ginnaaw gi. Ci wàll woowu nag ñu ngi ca daal di tàmbalee rek gox yi nga xamante ni ñoo gën a xëcc ci Sénégal, ci it kilifa yi buur ci diwaan yi, muy autorité administrative yeeg ci ñëpp nay kilifa daan ci sóobu ci séddale meek may gët gi. Ministre développement communautaire, monsieur le ministre Mansour Faye nga fa woon, ñu teewlu ko ak Ibrahima Diabakhate.
Tey jii ñu ñëw fii ci commune Salémata, ci biir département Salémata, pour maanaam joxewaat dund gi. Ci wàllu boobu, maanaam département de Salémata am na ci 2880. Mais Sénégal lu mu ci def ci koppar, maanaam ci 69 milliards, amul benn dëkk ci Afrique bu ko mos a def, bu ko ci def amul. Gouverneur def na évaluation pour toute la région de Kédougou. Transport bu nga xam ni moo koy permettre mu jëlee dund gi dans les magasins centraux, yóbbu ko au niveau des communes. Fii léegi semaine bi, balaa ñuy génn semaine bu neexee Yàlla, daañu fexe mu jot koppar yëpp pour que te Kédougou tàmbali joxe à l'échelle de la région, parce que dëkk buy taw la. Fii léegi ay semaine taw yi commencé, te bëgg nañu balaay taw yi di commencé, non seulement Kédougou pare, waaye Sénégal yëpp ñu pare la décision.
Monsieur le ministre Mansour Faye ci li nga xamante ni mooy séddale bi ñeel dund gi ci askan wenn wi bu Sénégal ak li waral tàmbali gi ci gox yi gën a xët ci bokk na ci waa Salémata googe mu doon àddoo. Ñu wéy ci xibaaru suba seeg RFM. Leneen ci xibaar ak toxal ki affecté ñeel kilifa yenn ci police nationale bu Sénégal, bokk na ci ñoom commissaire yenn yi, ku ca mel ni bu Thiaroye, commissaire adjoint ba fa. Affecté gi nag, ñenn ñi am lu nu jàpp ne jotale na ko ak intervention yu ay agent am defoon ci këru imam ci ñetti mbaar, donte am na yeneen ci ay bërëbu taataanu xibaar yu ne dara jotalewul affecté geek lu ni mel. Leerali Ndongo Ka.
Ndogalu affecté ay kàngam yu bëri yi ci police bi nag bàyyiwu fi kii di adjoint commissaire bu police bu Caaroy, commissaire Albert Ndior. Mbaadu nag bavure policière bi amoon ca kër ilimaanu jàkkay Ousmane Kayre bu ñetti mbaar moo ko daal di yóbbaale. Mbir mu ni mel amoon nag ci aljuma gi nu wees, 1 fan ci weeru mai, ci boori 9h ci guddi yi. Moom commissaire Ndior ñu daal di koy affecté nag ca police bu Pikine ba ca Ndar Géej. Waaye kenn ci source yi nu jokkool dinu xamal ni gile dogal nekkul nag affectation spéciale bu war a tax ñu ne dañu rëq ndiggal kii di commissaire Thior, mbaa sax ñu mën koo lëkkale ak li xewoon niki aljuma ji wees ci guddi ca kër njabootu ñi sant ñing. Fi mu toll nii nag am na vidéo boo xamante ni mi ngi ci réseaux sociaux yi di wane nag anam bi nga xamante ni ci la policier yu Caaroy daal di duggee ci kër ilimaanu jàkkee Ousmane Kayre bu ñetti mbaar. Li waral jëf ju ni mel, policier ni nag daf cee am kenn koo xamante ni ci njaboot gi respecté wul lii du couvre-feu bi, waaye waa kër gi daal dee dàq nag kàddu yu ni mel.
Si koo xamante ni oto
la fàttee tëj si buntu këram, mi ngi buntu këram.
Mbir mi nag daal dee tàbbi ci loxol procureur bu tribunal bu Pikine. Moom procureur tax ñu ni dafa mujj nag delloo dossier bi ngir ñu amal ci ay complément d'information. Biig ci guddi ñu ñuy xibaar ni lu yemook 30 ci ay soldaar yu ngànnaayu ba dëgër ñi ngi woon foofee ca ñetti mbaar ci ak patrouille yi. Ndongo Ka Jidda Caaroy Kaw, rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu yegg seeg yéen ci xibaar yi ñeel coronavirus ci àddina ak tolluwaay li ak doxin wi ak Abdou Diouf Junior.
Ndax coronavirus bi dafa rëccee ci benn laboratoire ca Wuhan, fële ca Chine? Daanaka bi yëf yi dooree ba léegi am na ñu ko doon ruumandaat. Chine lankoon ba tëdd ci naaj bi ne loolee amul. Li am kay moo di dafa jógee ci ay mala daal di dal ci nit ñi. Loolee nag am na benn enquête boo xam ni ay doomu États-Unis di service de renseignement yi ñoom ñoo ko def. Li ñu fësal moo di ne ci benn laboratoire lu génne foofee ca Wuhan ca Chine, fa nga xam ne foofu la yëpp dooree. Moom secrétaire d'État américain mu ngi xamle ni Chine moom yàgg na ci li ni mel, yàgg na am ay laboratoire yoo xam ne dañuy indil jafe-jafe àdduna wërngal këpp. Loolee nag lu war a dakk la suñu sukkandikoo ci Mike Pompeo. Njiitu réewam di Donald Trump moom waxoon na ba noppi ne institut virologie bu Wuhan foofee la yëf yi jóge. Taxoon kon mu teg ay daan waa Chine, ñu naan ko taxe punitive. Ak lu ci mën di am, coronavirus baa ngay wéy ci àdduna bi. Foofee sax ca États-Unis foofee la gën a lëmbee, ndax jamono ji ñoom ñoo ëppale ci ay cas, waaye itam ñi ci faatu ñoom ñoo ci ëpp. Administration bu Trump mu ngi ragal sax ni fileeg ndorteelu weeru juin bii daañu gis ne ñi ciy faatu dinañu ko ful ñaari yoon. Am na benn l'enquête boo xam ne def nañu ko buy wone ne daañuy am 3000 ñoo xam ne daañu faatu bés bu nekk. Ñu ne su weer woowu jotee nag 100,000 doomi Amérique daañ ci ñàkk seen bakkan. Rapport bi di fësal ni soo moytuwul 200,000 cas dinañ ko am bés bu nekk. Mu wute lool nag ak li ñu am jamono ji, moo di 20,000 jàpp 30,000 ñoo xam ne ñooy am jàngoro ji bés bu nekk. Fi ñu toll nii nag 60,928 ci ay doomi Amérique faatu nañu ci mbas mi. 1,202,000 daanaka ñoom ñoo amee doomu jàngoro ji ci Amérique gépp. Moo ne ñu ngi tàmbalee ubbi kër yi ndànk-ndànk, nit ñi di génn. Lu ni mel it la ñu nemmeeku ca Europe nga xam ni donte sax yëf yaa nga fa ba léegi, waaye gis nañu ab tan fan yi ñu génn, wute lool ak li ñu xamoon. Ca Espagne daanaka 250,000 am nañu doomu jàngoro ji, 20,000 ak lu teg faatu nañ ci ba noppi. Italie moom 4 million ci ay doomi aadama tàmbaliwaat nañu seen liggéey, donte sax 200,001, donte sax 211,000 am nañu jàngoro ji, 29,000 ñi ñoom faatu nañu. Daanaka ay mesures yu bees la ñu teg ci kaw taabal ji. Quarantaine bi, maanaam ber képp koo xam ne mu ngi jógee ci bitim réew dugg ci biir réew mi, waaye itam am benn système boo xam ni day lay jox ay xibaar ci ñi nga xam ne ñoom ñoo feebar ak seeni contact. Jëwriñ ju njëkk ji moom moo présenté boobule plan de déconfinement foofee ca Sénat bu France. Wot ba ñu ngi koy xaar tey jii ci ngoon. 131,000 ci ay doomi aadama ak lu teg am nañu doomu jàngoro ji, 25,000 ci ñoom faatu nañu. Guinée moom ci Afrique sawu jant romb na Côte d'Ivoire ci ñi nga xam ne ñoom ñoo amee doomu jàngoro ji. Yegg na ba 1586 ñoo xam ne am nañ doomu jàngoro ji, juróom-ñaar ci ñoom faatu nañu. Nigéria ak Ghana ñoom ñoo ko jiitu. Nigéria mu ngi toll ci 2388, Ghana toll ci 2169. Sénégal soriwu leen ndax mu ngi ci 1271 ñoo xam ne feebar nañu, 10 ci ñoom faatu nañu. Afrique du Sud, Égypte, Algérie ak Maroc ñoom ñooy réew yi nga xam ne ci Afrique gépp ñoom ñoo gën a lott ci coronavirus bii. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo feebar foofee tàmbali nañoo am yaakaar gannaaw bi nga xam ne OMS nee na Covid organisme bii nga xam ne Artemisia lañ ko defare war nañ ko mën a jëfandikoo ngir faj coronavirus bii. Waaye nag nañu fexe ba def ay essais yoo xam ne dina tax ñu xam ndax dina amee jeexital yu bon ci wérgu yaramu askan wi. Organisation mondiale de la santé gis ne fajum cosaan moom lu am solo la loo xam ne war nañ ko bàyyee xel, rawatina fii ci Afrique gi nga xam ne war nañu góorgóorlu bu baax a baax ngir faj 44,000 ñoo xam ne am nañu doomu jàngoroy coronavirus. Toog leen seen kër.
Ñu toog sunuy kër kon ngir moytu coronavirus. Jërëjëf Abdou Diouf Junior. Xibaar bi nu dab ñeel commerçant yi ca marché central bu Tambacounda. Ñoo ne jamono yi ci toogaanu ñaxtu sit-in ci kanamu gouvernance ab diwaan ga. Yooyu commerçant yu marché central ak Tamba la ñuy bëgg ak di ko ñaawlu wala boog la ñuy ñaxtu mooy ak ubbiwaat ñeel marché bi ginnaaw dogalu ko préfet jëm ci tëj ko. Loole waral seen ab ñaxtu jamono yi ñu ngi toogaanu kon commerçant yu marché central bu Tamba ca kanamu gouvernance ba fa. Daan ci àndaat ak yéen ci yeneen jotaayu xibaar ak Moussa Oumar Gueye.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu yegg seeg yéen ci chronique culture beeg Alaaji Ndate Diop.
Dal leen ak jàmm. Na fi jug di turu campagne sensibilisation bi nga xam ni artiste comédien yi nekk ci troupe théâtrale bi di Doomu Waalo nekk ca Richard Toll tëgg. Mu di ab campagne boo xam ne nii ca fañ koy jaarale rek moom moo di ay sketch, di ay théâtre jëmle ci mesures yi nga xam ni moom la ñuy teg ngir mën a moytandiku wopp ji di Covid 19.
Mamadou Diagne.
Bi ñu annulé journée mondiale bu théâtre, théâtre kat yi féete ci troupe doomu wàllu bu Richard Toll daat dañuy jóg dugal seen loxo ci xeex ak mbas mii di coronavirus, te loolu ñu ngi ko jarale ci ay sensibilisation. Bu ñu sukkandikoo ci kii di seen directeur artistique di Maguette Fall, mi nga xam ne ni ñoom ñi lee teg nañu benn opération bu ñu tuddee Na fi jóg.
Doomu Waalo desul gannaaw, comme troupe yu am ci Sénégal yëpp, dugg na ci xeex bi ngir jëlee fi li nga xamante ni moom mooy mbas mi nga xam ne dafa sonal réew mi ci guddi ñu toll nii. Ñu ngi mettre d'abord sur place li nga xam moom mooy opération Na fi jóg depuis que bi nga xamante ni virus bi daal dinay dugg fi nga xamante ni moom mooy Richard Toll.
Mu nekk opération boo xam ni dafa ànd ak ay sketch yoo xam ni day sensibiliser askan bi ci naka la ñu mën def boo moytu mbas mii di coronavirus.
Ñu ngi defar ay sketch yi nga xamante ni ñu ngi koy dugal ci réseaux sociaux yi comme YouTube, di ko partager ci Facebook yi, di ko partager ci WhatsApp yi. Tey ji boo duggee YouTube daa fa fekk li nga xamante ni moom mooy sketch yooyu ñuy liggéey. Gën nañu def porte à porte, am na autorités ñuy waxante mën jox ñu ay produits ngir ñu gën a mën a ñaax li nga xam moom mooy population Richard Toll bi ñu mën a toog ci biir kër yi.
Moom mi li yamul foofu, ndax mi ngi sàkku ci ñeneen ñi yëngatu ci wàllu caada te féeti fii ci biir Richard Toll ñu def li ñu mel ngir xeex ak mbas mi di coronavirus.
Addu jëmle ci concours critique de cinéma bi nga xam ni moom la ñuy amal ca Ouagadougou. Suñu naataango di doomu Sénégal bi di Fatou Kiné Sène, di journaliste, nekk tamit ki jiite fédération bi nga xam ni moom moo boot ci déndu Afrique ñi yëngutu ci wàllu critique de cinéma, bokk na ca. Moom journaliste sénégalaise bi ak doomu Burkina Faso bi di Claire Diao ak doomu Maroc bi di Ahmed Bougaba, ñoom ñoo séq boobu jury. Concours bi nag, ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Agence panafricaine d'ingénierie culturelle ñoom ñoo ko tëgg. Jàpp nañ ko 20 fan ba 26 ci weeru sulet wi di ñëw ca Ouagadougou di réewum Burkina Faso. Xët wañ cay waxtaane mooy ndax dañuy tëggaat lii di critique d'art ci dendu Afrique. Jageen jëf ci déglu bi, fii la ñu yem, dig daje ëllëg.
RFM, li ci yéenekaay yi.
Savon de Marseille Alphé, seen gamme Opalia, seen kénkéeri AAD Abdou Alima Diop ak seen marque de référence Sans ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Mbas mi ci réew mi di coronavirus bi, ku ko ñeme mbaa nga yeb ko ne ko mi ngi bëgg a ëppal. Li tax ma wax ko mi ngi ci L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi. Ci 24 heures, maanaam benn fan, ñaari nit faatu nañu ci réew mi ndax coronavirus bi. Kenn ki Amadou Lamine Sey la tudd, amoon 58 at, dëkkoon ca Médina, ma nga faatoo ca l'hôpital principal bu Ndakaaru fa ñu ko enterré woon. Keneen ki mujjee faatu, L'Obs nee nañu waa ministère de la Santé wax nañu ne biig la faatu, minuit moins 10, ca l'hôpital Fann fa la faatu, ci 74 at la tolloon, Dakar Plateau la dëkkoon. Libération nañu liste baa ngay gën di yokk, joote jaa ngay gën di law, yëf yaa ngi gën di yaatu. Sénégal mi ngi léegi ci 11 doomi aadama yu ñàkk seen bakkan ndax coronavirus bi. Ñaar ñi ci mujjee faatu Ndakaaru gii la ñu dëkk, kenn ki Dakar Plateau, ka ca des Médina. Médina googee ki fa faatu ndax coronavirus bi, journal L'As nee nañu mook tantam rawante wuñu lu bari, ndax tanta ji ba mu yëgee ne jarbaatam bii di Lamine faatu na te coronavirus bi moo ko faat, sa tanta ja dafa crise cardiaque ba jaare ca moom it faatu. Source waa xëy di ñu baaxee li mu tudde lim bu yéeme bi coronavirus bi jur démb ci réew mi. Yër leen xët mu njëkk journal bi. Am nañu 80 cas ak juróom-ñeent yu yees, 845 doomi aadama ñoo nga ci loxoy docteur ñuy faj, juróom benn ci ñoom sonn lool ba nekk réanimation. Ñaar faatu nañu ci réew mi démb, kenn ki ci fajar gi la faatu, ka ca des ci guddi gi. Soleil national mel ne ku naan ñu li xaw a dal am xel ak néew ci bilan démb bi moo di ci ñi docteur yi di faj, am na ci ñoom 43 yu wér ba génn ci bëccëgu démb gi, mu di lim bopp ba ñu dalee faj ak léegi musee su ko am ci benn bés. Bésub démb bi leneen la am ci bilan bi, Soleil national nee nañu moo di am nañu 80 cas ak juróom-ñeent yu yees ci 800 test ak juróom-ñaar yu ñu def. Am nañu it ñetti cas communautaire. Sud Quotidien nañu hôpital yi réew mi kenn gënu leen a tonk jamono ji, ne bari na ci ñoom ñu doon ñot ñoti bi Covid 19 bi ñëwee daf leen a gën a nërmeel. Plateau médical bu Sénégal bekk feebal gu mu feebal ñu ko doon jooy, fajkat yi dëkkee woon koo jooy, malade yi dëkkee woon koo jooy, borom malade yi dëkkee woon koo jooy. Sud Quotidien nee nañu ci jamonoy coronavirus bi ci la lépp leere, ci la ñu xamee ne plateau médical bu Sénégal du tus. La Tribune nañu nit ñi ñu quarantaine ci dëkk bi daanaka jege nañu 500 doomi aadama, ca ña ngay gën di yokk. Dem nañu ba xajatuñu ci l'hôtel yi ci réew mi. Journal bi ñu bu ñu moytul nag jël leen di leen yóbbu université Cheikh Anta Diop di leen fa quarantaine ci la ñu jëm, ndax am nañu tàmbalee jibal xalaat boobee xaat mbir mu xel mënutoon a xalaat mi ngi ci L'Observateur. Kuréel gi général François Ndiaye jiite mu di comité suivi fonds force Covid 19, yéenekaay bi nee nañu sagaran cay xeeñ. Li ko waral mooy dañu ne 30 membre yi bokk ci comité bi dañu leen di jox 107 million, 107 millions yu ñu war a séddoo ci seen biir, muy seen indemnité de session. Bu ko defee ku ci nekk ci ñoom war Am 3 million ak genn wàll. Yéenekaay bi nañu waaye ci seen réunion bu njëkk bañ doon def ci building administratif, ci la ca coow amee. Nit ñi fara ci opposition bi ñoo ci xëpp suuf. Ku ci mel ne ministre ba woon di Habib Sy ak honorable député Toussaint Manga ñoo jël kàddu gënee du ci dal. Dërëm bi gën a néew waruñu ko nangoo laal ci xaalis bi. Nañu seet ci ñi mu gën a mette baa ci ñi ko gën a yellool ñu jox leen ko. Waaye ci ñi ñu toog fii yépp, kenn ci ñun waruta nangu baa ngi séentu ñu lay fay ci lii. Leneen mu di coowal Senelec Akilee ak ministre Mouhamadou Makhtar Cissé. Journalisé ko moom la xëy di ñu xamal ne ministre du pétrole di Mouhamadou Makhtar Cissé, contrat ba mu signé woon ba muy doon directeur général bu Senelec, diggam ak Akilee, mbir yaa ngi koy bëgg a wex xat, ndax liggéeykati Senelec ñoo ko takkali pot. Li ñu bëgg mooy contrat ba fa Makhtar Cissé bàyyi ñu annulé ko, ndax jàpp nañu ne dafa bari ay tappale ak i nduxum. Moo waral ñu saisir corps de contrôle yi ci réew mi, muy Inspection générale d'État, di OFNAC, di ARMP ba ci Cour des comptes. Ku ci nekk bind nañ la ngir di jébaane contrat Senelec Akilee. Li ñu bëgg mooy mu leer. Nee na ñu it nañu leeralal contrat yi Senelec signé ak société yu ci mel ne Excelec, ENSIC, BLF, EDF In, Sonam ak AMSA, ndax seenum xel tey na ci. Ki ñàkk tey ak ñàkkuk dal tax mu def lu xel mënuta nangu mi ngi ci Vox Populi. Maymuna di seen nas ndaw su dëkk Touba, quartier Jannatul Maxwa. Yéenekaay bi nee nañu dafa bàyyi ba jëkkëram di julligee, mu tàngal dëwlin ba mu sans soode ko. La Sénégal nañu ndaw si def loolee Maymuna Jàllo la tudd, pëlis la teere ji, ma nga fa ñu téye. Jëkkëram ji mu soode Ahmed Fall la tudd, ma nga urgence ñuy jéem a sowe suur soi nañu. Te nag coow lu amul bopp amutub geen moo leen boole. Waxi karaaf bu tocc ca la coow la jóge ba tax mu tàngal diwlin sotti ko jëkkër ji.
Savon de Marseille Alphé, seen gamme Opalia, seen kénkéeri AAD Abdou Alima Diop ak seen marque de référence Sans ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ñu àndoon ak Mamadou Mouhamed Ndiaye di ko gërëm na ko noonu. Yéen ñu doon teewlu xibaaru suba seeg RFM. Jàngoroy coronavirus ak wërëm garab gi jamono yi garab ga fenke ca Madagascar nag, Organisation mondiale de la santé di kuréel gi yittewoo wér-gu-yaram ci àddina, ba tey ji dese na am lu ko ca yey ci garab googee, waral ma ngay deflu ay gëstu ak it ak càmbar ci wàllu kër docteur laata ñu ne ak daganalam déet ñeel garab googee. Kon ay essai clinique ca la nu toll, OMS ci bataaxal la ko xamle. Liggéeykat yu SAMU municipal am Ndakaaru ak yëglu tey ji, li ko waral ñaxtu gi, danoo daal di wàññi lañ daan jot ci weer wu ca ne. Kilifa yi kër ga xamle ni nag bëggee wunu ko ni, waaye recette yaa wàññiku waral doxalin, waaye liggéeykat yi ñoom loole bëgguñu ko daal di dégg. Coronavirus ak jëye jeneen ci bakkan bu rot ni fukkeel bi ak benn ci Sénégal, di góor gu tolloon ci 54 ci at. Démb aslëf laata minuit la génn àddina ci hôpital bu Fann, yóbbu lim bi kon ni ñu ko waxee ci 11 yu faatu ci coronavirus. 100 gune ay taalibe yu nu jëlee Ndakaar wala yóbbu ca Tamba, bu nu fa yegsee ñu ber leen, xool seen yaram laata ñuy delloo ku ne ca ñoom ca njabootam. Loolee mooy dogal bi ñeel gune yooyee ci kaw opération bi nguur gi jógtee ngir muccal gone yi ci mbedd mi ci jàngoroy coronavirus. Tamba googe, Moussa Omar Gueye yeggeenu sànq ne ñii di commerçant yu marché central ba ñoo xëy dem toogaanu kanamu gouvernance ba fa di rek sàkku ñu ne ñu ubbiwaat marché ba ca Tambacounda. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen ñaanal kenn lu jàmm, di ñaanal ñëpp koor gu jàmm, koor gu nangu.